Rahmatullahi wa barakatuh. Ñu des waat eggal lañu tàmbali woon ci waa ji ar-Rafidi al-xabiis al-kaddaab. Ndeysaan ñi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa wul seeni xol ba xàmmeetuñ neen ak dëgg, ba ñuy jaawale xam-xam ak réer ak i dëgg ak kàcc. Suñu dégg naan kaddaab, dañuy feeñal, mais dañuy feeñal la gëmuñu ko seen biir xol. Ñoom saaga dérangé wu leen ne da ngaa saaga nit, ndax ñoom saaga Muawiya dérangé wu leen, dañ ciy ànd. Bala sax wax lu ñaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dérangé wu leen, comme ni ko seen waa ji defee. Donte moom benn mbokk mu ne ma jot na wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la chèque jot na wax ci moom, waaye dama ne wax saraxatan ñoo ne bëgguma Yonent bi, bokkuma ci moom, l'islam mu indi problème la wala boog critique ko, loolu la wax dina ci ñëw saraxatan foofu la jëm. Mais des fois Yàlla su da koy feeñal fi laxnil qawl, loolu la ci wax ja. Kon ñoom loolu dérangé wu leen, saaga Muawiya, saaga Zuhri, wax lu ñaaw Imam Malik, loolu dara dérangé wu leen ci dara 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 dara. Feeñ na ci li xewoon ci Idrissa Seck, nga xam ne ñoom la leen tax a mer mooy seen sëriñ ku ñëw saaga lislaam, fekk nee nga man damaa jébbalu ci diw sàngam rek, sa nekk murit wala tijaan ñoo jàppale la, defal lu la neex. Ñee tamit suñ jógee dal ci nit parce que dal na lislaam, la tax ñu dal ca mooy dafa génn seenu tarixa, ñoom ñëpp a yem rek. Moo tax ñu ànd, ñu mën a ànd lañ, ndax seen yoon benn yoon la, mooy yoonu bànneexu bakkan, yoonu réer. Ñooñu ndeysaan suñ déggee nga naan kaddaab, dañ naan da ngay saaga pour ndax nit ñi ñoom gëmuñu lu saaga déranger wu leen. Waaye ñun ahlu sunna sa xam ne Yàlla daf ñoo def shuhada ala naas, nañ kunne di leen jàngal rek, di leen xencal tuuti ci leeruk lislaam, ci leeruk sunna, ngir ñu ñiit leen ci lëndëm gi ñu nekk. Du saaga, waaye wasfu la bu nag wasfu dëggu la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam Musaylimatul kaddaab moo ko tuddee al kaddaab, ba mu tuddee ne ko min Musaylima rasulillah ila Muhammad rasulillah, yonent bi ko toon ne ko Muhammad rasulillah ila Musaylimatul kaddaab. Yonent bi sallam tax na wax ci kanamam mu ne ko kadabt. Soo demee ci téere boo xam ne immatul islam yi nga xam ne mooy waa ahlu sunna ñu ànd ak ñoom, léegi waa su tasawuf moom xamatuma si ñoo seen borom xam-xam, xam naa soo jëndee Sénégal moom ñoom amatuñ kenn, ñoom seen téere doo fa dem lu la fekk ñu naan fulaan kaddaab, fulaan kaddaab, fulaan kaddaab, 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 ndax ñooñu dañ doon saaga. Laa saaga am ñoo cheikh mosuñoo saaga, waaye loolu dafa nekk loo xam ne wasfu bu dëggu la, moo tax ku ne kaddaab la ñuy tudde kaddaab, moo tax ma ci yokk waa ji kaddaab la, yéen ñu koy jàppale ay kaddaabun ngeen, te wa ushhidullah ala dhalik, Yàlla soxna laay seedaloo ne moom kaddaab la, yéen ñi koy jàppale xam ngeen ne kaddaab la, kon yéen ñëpp ay kaddaabun ngeen, te saagawuma leen, xastewuma leen, te li moo ci xam-xam laa ko teg. Léegi pour tam continuer la ñu tàmbaloo beneen kàcc bi nga xam ne kàcc na ko ci kanamu ñëpp, ñay tàcc tàmmi tàcc kàcc tàcc ko yàgg na koo kàcc nag, mooy ne nee na Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah moo njëkk a wax ne sirwaal la ñuy kenn du ko isbal, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom isaar rek la mos a tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu isbaar ñëw na lafz thawb, ñëw na qamis, ñëw na imaama. Te thawb suñ ko waxee ci lislaam mooy ci arab mooy lu lépp lu nit di sol mën nañ ko di sol, moo xam tubéy la, moo xam yére la, moo xam pantalon, moo xam t-shirt la, lépp looy sol rek mën nañ ko tuddee thawb. Ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax soo demee ci Sahih Buxaari, nan la Buxaari nan la indee baab ba, dafa indi baab mu tuddee ko baabu ma asfala min ka'bayn fa huwa fi naar, mu ne lépp loo xam ne dafay wàcc daal di passé dojjoor ba, loolu ci safara la jëm. Ibn Xajar nee na lam yuqayyidhu bil idaar, nee na Buxaari tënk ko ci idaar. Lu tax? Kama fi lxabar isharatan ila taamimi fi l idaari wal xamis wa gayriha. La moo tax Buxaari ba muy def baab bi tënk ko ci idaar, ndax daf ko bëgg a généraliser, bu laa di ëmb lépp, moo xam isaar la, moo xam xamis la wala leneen. Buxaari kon moom tamit nee na lépp loo xam ne di koy sol mën na ko bañ isbaal. Boobu kañ la Cheikh Islam Taymiya juddu? Kan moo ko xal? Mooy alxaafid Ibnu Xajar. Mu lay indi la xadis maam Ibnu Umar moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man jarra thawbahu xuyala.
Lam yanzur illahu ilayhi yawma alqiyaama. Mu ne ki nga xam ne dafay buubal, nan la wax? Izaar la wax wala thawb la wax? Thawb bëgg na waa ji nii mu daan ñuy wax thawb moom ndax sirwal da ca dugg wala du ca dugg. Mu inventé ñu benn mbir. Li gën a leerati loolu mooy alxaafid ba tey Ibnu Xajar fi Fathul Baari day wax ne wa qaala Tabari, Tabari mooy wax innama warada alxabar bi lafd al izaar li anna akthara annaasi fi ahdihi kaanu yalbasuuna al izaar, falamma labisa annaas alxamiis waddaraariic kaana xukmuha xukmu al izaar fi nnahyi. Qaala Ibnu Battaal haada qiyaasun saxiix law lam ya'ti nnass bilthawbi fa innahu yashmal jamii dalik. Tabari mu ne xabar yi nga xam ne ñoo ñëw di wax izaar, lu tax mu ñëw ci izaar? Dafa ñëw loo xam ne ndaxte ñu ëpp ci nit ña ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sol. Donc dafa ñëw ci ndax ñu ëpp loolu la sol. Kon la xukma la, kenn du ca déggee ne kon leneen lu dul izaar kenn du ko mun a isbaal. Lii ku jàng usul fiq tuuti rek xam ko, waaye rox fi dañu xamuñu usul fiq. Bu la cee teg mu ne ba nit ñi nag daamee sole ay yeneeni mbir comme al qamis, mu ne loolu dafa jël xukm izaar ci tere ba. Ibnu Battal daal cee teg mu ne loolu de qiyaas bu wér la, su fekkoon sax ne ab lafd ñëw ca di wax ne sawb, su fekkoon ne texte ñëw ca tudd sawb, parce que texte dafa ñëw tudd sawb comme ñu tuddee Buxaari, su fekkoon ne sax amul texte bu ñëw tudd sawb, jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw tudd izaar, jublu ca la nga xam ne moom la ñuy woddoo, day làmboole leneen loo xam nit ki da koy sol, ndaxte jëmmi sër la, loolu sharia taxu ko jóg, jëmmi yére bi buubal nag moo taxoon a jóg sharia. Kan moo wax lii? Tabari. Kan moo wax lii? Ibn Battal. Sunu waa ji nee na ki ko njëkk a wax mooy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Waaw, lii su nekkul ay kàcc nuñ koy tuddee? Danaan dafa juum. Kàcc yoo xam ne yàgg na ko wax di ko répété, nuñ koy tuddee? Nu ñuy wax dafa juum lañuy wax wala dafa lapsus? Bi nee na yuxramu itaalatu thawbi wal idaari wassaraawil ala alkaabayni alxuyalaa wa yukrahu li gayri alxuyalaa. Imam Nawawi nee na dañuy xaraamal li nga xam ne mooy guddal, déggu leen, isbal ko, buubal ko, athaw wal idaar wa wassaraawil. Mu teg ci mu ne nas alayhi Shafii wa sarraxa bihi al asxaab. Waa ji nee na ki ko njëkk a wax mooy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Nan lañ koy tuddee? Kii su nekkul kaddaab, kaddaab amut. Ña koy déglu di ko déggal di ko dëggal, su nekkul ay kaddaabuun, àdduna bi kaddaabuun musta am. Buxaari sharhi Sahih Buxaari ba al-Azim al-Abadi danaan la qawluhu man jarra thawbahu yadxul fi al-izaar wa rida wal xamiis wa sarawil. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku buubal sa yére mu ne da ciy dugg al izaar, da ciy dugg ar rida, da ciy dugg lan as-sarawil. Waxi nee na di waxi Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah. Kon mën nañoo yem ci lii ndaxte dafay gudd. Su bëggee indi waa ji li muy wax yëpp dafay di sànni, du wax dara. Moo tax su ma gisee ay mag ñoo xam ne dañoo nekk ci Yàlla subhaanahu dafa wëlbati seen xol ba ñuy taxaw naan day way xam-xam, day tudd téere, an la la fi tudd, kii di wax di sànni, affirmation gratuite lay def, amul lenn lu mu indi dalil, day wax di sànni, di wax di sànni dem. Comme na mu waxee dinaa ci dir si ne xanaa bi la dañoo tàqali ko Abul Yaala ak kan al-Jawzi. Fu mu jëlee loolu? Kii may wasat, kii may wasat. Tayib, bi ci topp dinañ indi waxi Ibn Jawzi ci asuufiya, Ñu xool ne kon waa ji moom lan la jàppee tasawuf. Fekkee Ibnu Jawzi moom dafa alwasatiya la nekk, kon ñu xam ne ko waxam jam wax ci tasawuf ca téere bi ñuy tudd Talbisu Iblis, ñu xam ne wasatiya la, kon ñoom ñu nangul ko ko, wala ñu nangul ne waa ji fenkat la. Incha Allah mën nañu mel fii ci deuxième partie bi suba bismillahi subhanahu wa taala, ñu daal di continuer la ci des, ndaxte waa ji naan lépp lu mu wax rek problème la, lépp lu mu wax rek du dëgg, lépp lu mu wax du dëgg. Barakallahu fikum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.